Muy école bi jiitu ci diwaanu Mbàkke, màggetoon loolu. École Mamor Diarra nag, jamono ji xar kanamam gën naa yees ngir daal di fexe ñu tënku ci royaume d'enfance. Ñi fa jotoon a jaar dellu si waat ci école bi ngir daal di dugal seen loxo ci njàng meeg njàngu xale yi. Ànd ceeg Bara Gaye di directeur Média Afrique, ñoo daal di liggéeyaat école bi ba mu gën a mucc ayib ngir fexe ndongo yi am jàngin wu gën. Matar Sarr moom moo teewal directeur bu Média Afrique.
Tax na mu peinture école bi si biir ak si biti, defaraat plafond yi, defaraat douche yi, 10 cabine, indiwaat ndox mi ci biir école bi, defaraat fosse bi, defaraat plafond yi ak ardoise yi. Jàppale bu baax a baax xale yi ci département bi, commune Mbacké également, particulièrement ci 10 000 cahier yu 100 pages.
Mu nekk nag geste boo xamante ne bu jara rafetlu la te jara wëyal ci gis-gisu inspecteur de l'éducation et de la formation bu Mbàkke di Diaga Ba.
Nga xam ne ñii tey ñu ne amicale des anciens lañu wala Bara Gaye, ñu ne école kat yàggoon na sonn ci ñun, donc war nañ ko delloo njukkal, muy nekk forme de reconnaissance ou bien de redevabilité. Loolu dafa am solo ci doomu aadama. Am na ñoo xam ne fekkoon ñeen la forme d'ingratitude la ñuy manifester.
Kontaan loolu gannaaw bañ defarewaate école bi ba mu gën a mucc ayib. Mody Diop mi directeur école Mamor Diarra muy xamle ne mbëbëtam mooy fexe lépp lu ñu fi defar ñu aar ko.
Parce que école dafa amoon nu meloon démb, dafa rappoon. Ñoom ñu ñëw fexe ba defar ko mu rafet lool, yàññ lool, neex a dugg lool, neex a jàngee lool. Incha Allah ñu ngi dugg ci classe yi, ñu ngi sensibiliser élèves yi, tàmbali nañ, am nañ matériel boo xam ne ni danañ fexe ba incha Allah sàmm ko ba benn yàqu-yàqu du ci am incha Allah.
Gannaaw liggéey yi, ñu daal di joxewaat école bi ci teewaayu kilifa diine ak kilifa politique yi nekk ci biir diwaan bi. Amicale ancien élèves yu Mamor Diarra yi nag fas yéene nañu daal di wéyal liggéey bi ci yeneen i école, lépp rek ngir fexe ba gën a soppiwaat xar kanamu école publique yu Sénégal yi ci diwaan bi.